Yëglekaay li ñu xëy tey ci aljuma ji, Chérif, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur, waaye fa nga taxaw dafa sori, mënoon ngaa toog sa place.
Bëgguma laa jege, xaw ma da ngaa corona, xaw ma nga bëgg ma jege la, du ma ko def, waaye ma dandu la rek.
Ñu commencé kon ak L'Observateur ngi noonu. Assemblée nationale, 13e, 14e législature. État bu Sénégal kon cédé na 165 oto député yi nga xamante ni ñoo fa nekkoon, maanaam ci 13e législature, mais ñun yokkaat ci 14e bi ngir kon rek ñu jël yooyu oto. Am na nag procédure d'acquisition ay 4x4 yu bees pour yoo xamante ni war nañ koo jox également député yi ñëw bees ci Assemblée nationale ak ñi fi nekkoon sax, ñokk ci 150, 165 députés yooyu. Kon am na waxtaan war na wax ci diggante questeur bi nga xamante ne moo yor kopparu Assemblée nationale, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi ak wàllu bu fekkee nag fournisseur bi, maanaam ki nga xamante ni kon moom moo leen war a jox yooyee daamar. Kon ñi ngi koy xool rek ak ci paiement beeg détail yi daal mi ngi ci biir yéenekaay bi di L'Observateur. Wax tamit ci li nga xamante ne mooy tolluwaayu réew mi ak loyer bi nga xamante daal gis nga ko ay ak i débat yoo xamante daal am na fii ci réew mi. Li ko waral nag mooy cher gi annoncé woon nañ ko, wante ba léegi bailleurs yi ak état bi daal ba ci ku ci nekk fa nga nekkoon yaa ngi ko ba tax na rek gis nga ko rek am na ay vérité yoo xam ne architecte Omar Faye daal dina koy wax ci situation bi ni ñu koy dundee ci Ndakaaru ak yenn dëkk yi, ndax luyaas ni mu fi chéré. L'Observateur daal di ñëwaat ba léegi rek ci ay faits divers ak xew-xewu jamono. Kii moom gis nga ko rek muy koo xamante ni daf doon rek séq ak koo xamante daal daanaka son fils adoptif la. Ba soxna si demee ba bëgg génn ci lu ni mel nag, gis nga ko gone gi dafa mel ni jël na ci benn décision boo xam daal mer na ba relation adultérine buggut mu daal di dakk, buñ sukkandikoo ci L'Observateur. Et puis tamit débordement fleuve Sénégal, ku ne xam na ni kon géej ga, dex ga rawatina rembot na te am na njeexital ci ceeb bi ni bay foofu, lu toll ci 84 hectares yoo xamante daal inondé na 450 tonnes riz paddy boo xam daal boo sàgganul dana yàqu. Et puis tamit fële nga xamante ne mooy ci États-Unis, am na benn réunion extraordinaire bu CEDEAO bu fa amoon ngir rek ñu waxtaan ak kilifay Mali nun mën a yewee libéré kon soldat ivoirien yi kon toll ci 46. Dafa mel ni Sénégal au cœur de la mission. Macky Sall ngi nii sax ak ki nga xamante ni moom mooy Assimi Goïta, même si bu fekkente ni moom Goïta demul, ma nga ca Mali doon célébrer seen indépendance. Lii it ma nga xewee ca Thiès. Kii moom dafa demoon ci baar doon fa wër jigéen guy jaay boppam, far rek musiba fekk ko fa, ndax doonoo mujj dog loxo ba. Kaka def nag kenn xamugu ko. Buñ sukkandikoo journal bi, dina am ay changement ci wàllu sport, rawatina kon ci CNG beeg làmb jeeg saison bi bu ubbee. Buñ sukkandikoo ci journal bi, temps de combat yi dinañ ko wàññi, cumul man mënatoo nekk manager ba pare nekk promoteur, loolu aussi dañ koy dàq. Et puis entraîneur mënatoo koo nekk bu fekkente ni défaut formation, buñ sukkandikoo ci L'Observateur.
Ñu jàll ci Enquête, Chérif.
Ak Moustapha Niass moom mi nga xamante ni ñu ngi koy tudd ci leneen tey rek ci wàllu politique la ak parti bii mu jiite muy AFP. Dafa mel ni kon moom Niass rabale carte ngir rek xool succession bee kan lañ njortoon ni moom mi ne woon kon pare na ci wàllu politique, day bàyyi gone yi daal di doxal. Wante li fi xew nag ci remaniement bi passé, gis nga ko rek, dafa mel ni am na ci ñoo xam ne daal ba léegi ñi ngi xaar mu tudde leen ay jeunes loups. Question nag autour kon de la succession de Moustapha Niass, bu ñu sukkandikoo journal bi. Départ Alioune Sarr ci ministère bi, rawatina gouvernement bi, kon est-ce que sax du posé waat rek li nga xamante ni kon moom mooy super favori, ndax ku ne xamoon ni Alioune Sarr moom lañ jàppoon ni xëy na war naa mën a wutu Moustapha Niass fa li nga xamante ni moom mooy ci AFP. Et puis tamit moom AFP ba léegi rek terrain bi ñàkk nañ ko, parti bi daal dafa mel ni dundatul. Ñi ngi jóge ci 12 député yan amoon, léegi ñaari député kese lañ am ci législature bi. Rax ci dolli, gis nga ko rek, congrès bi ñu ngi ko annoncé woon fin du mois de juillet, août, septembre ba léegi kon ba jëm sax octobre congrès mënul am ci AFP. Retour ñoom Mame Mbaye Niang ak Gamou Tivaouane geeg préparatif bi jëm ci CRD bi, journal bi daan na ci waxaat.
Ab grève ci Le Quotidien.
Mu tuddee ko rek gros nuage dans le ciel. Gis nga ko rek tey jii bu 8 heures jotee lii aiguilleurs yi kon dañ ne woon dañuy banque seen loxo, wante nag gis nga ko état bi jël na dogal daal di réquisitionner yooyee aiguilleur. Loolu comme ni ko yoon daal di mayee, juge des référés sax daal dina ci àddu ba daal dina mu daal di suspendre boobee mouvement de grève. Et puis tamit ministère des Transports aériens kon mi ngi def dànkaafu ju ni mel. Terewul François Gomis mi nga xamante mooy secrétaire général syndicat des aiguilleurs du ciel moom nee nan fan jàppoon duñ fa jóg, ils maintiennent leur grève. Et puis ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy adaptation jëm kon ci fa la nga xamante ni mooy ci Premier League ak Kalidou Koulibaly mi nga xamante ni mooy entraîneur équipe nationale bu Sénégal. Sans détour mi ngi seq waxtaan ak suñu naataangoo yi. Ñii tamit danoo nekkoon ca Niger, sonn fa trop, 113 doomu Sénégal dellusiwaat nañ ci réew mi. Abdoulaye Baldé ginnaaw kon bi ñu ko zappé ci gouvernement bi, mer na ba daal dinay delloo Macky Sall présidence commission bi ñu ko dénkoon ci wàllu défense fa la.
Ci Assemblée nationale.
Le Soleil moom, lu mu xëyee tey?
Waaw, rek ñëw rek ci li nga xamante ne mooy cahier hivernage yeeg ci village bi nga xamante ni kon Bédik la nekk fa la nga xamante ne rek moom mooy ca Kédougou. Village bi nag mi ngi tudd kon Andiel. Moom gis nga ko muy visage d'un autre âge ak tamit garab yi nga xamante ne rafet na trop, nekk ci xëtu yéenekaay bi di Le Soleil.
Beneen yëglekaay, Libération.
Waaw, soxna Rose Wardini moom moo ci nekk, moom mi nga xamante ne gynécologue obstétricienne la. Moom nag mi ngi noonu rek, am na ay dogal yoo xam daal da jël nañ ko, rawatina de saisir nañ li nga xamante ne mooy conservatoire ci wàllu compte yi mu am, daal di hypothéquer également benn immeuble bu mu am fi nga xamante ni mooy ci VDN bi. Moom nag dafa mel ni rek am na jafe-jafe ak benn waay bi nga xamante ni kon mi ngi tudd Jean-Marie Gayage. Moom nag da koy rek laaj ab xaalis boo xamante ni gis nga ko, waa ji mi ngi dëkk ca Ngapparu. Koppar yi nag toll na ci 341 483 332 mille francs CFA. Ba tax na rek gis nga ko, moom mi nga xamante ne mooy gynécologue obstétricien bi, moom mi ngi rek révolté. Ba tax na rek bailleuram boobu mere ko ba ñu daal di yegg si fii ci wàllu yoon. Bu sukkandiku journal bi, Baldé ngi nii am na lu ko métti ci yéenekaay bi. Kii nag moom gis nga ko rek, genre sëriñ taarix la doon jaay boppam. Nee na ab charlatan la, dafa violé ki nga xamante ne moo ñëwoon ngir mu faj ko soxna si. Nee na nag moom kon daf ko doon dàqal garabu faru rabam. Waaw, faru rab moo tax mu daal di defee lu ni mel. Et puis tamit ki nga xamante ne mooy xew fële nga xamante ne mooy ca Mbàkke, Moustapha, moom dafa duma baayam. Moom it dafa accusé ay jinne noonu, moom moo tax moo ko sànk ba mu dóor baayam.
Tribune, Chérif.
Après Louga, Kédougou, beneen scandale ci wàllu kër docteur am na fa li nga xamante ne mooy ci hôpital Matlaboul Fawzeyni ca Touba. Nouveau-né bi gis nga ko rek, moom it dañ koo sauvé, wante yaayam dafa mujj ñàkk bakkanam. Élément bi seetaan ngeen ko sànq ci journal bi. Et puis tamit Suisse secrète yi nga xamante ni mbiram ay kilifa yëngatu ci wàllu pétrole daal, am na ci ñaari doomu Sénégal yi ñu ciy tudd, muy Moustapha Niass ak Baba Diaw Itok. Journal baa ngi noonu. Et puis tamit ci wàllu pouvoir beeg li mel daal, dafa mel ni ki nga xamante ne mooy sa yéenekaay bi di Tribune ñëw na ci ne kon après Khalifa ak ki nga xamante ni rek moom mooy Karim Wade, le pouvoir aura-t-il la peau de Barthélémy Dias et de Sonko? Muy samp boo laaj boo xam samp nañ ko. Et puis tamit inondation yeeg yu ni mel ak waajtaayu école bi, journal bi daal dina ci ñëwaat.
Wàllum politique ci Walf Quotidien.
Cumul de mandat, mel ni rek waa Yewwi Askan Wi daal wax waxeet moo la moom leen dal. Ñu ci bëri dañ ne woon kon buñ leen falee mënuñu yor ñaari ndomba tànk yoo xamante ni ay paleef la, wante loolu delluwaat nañ ci ginnaaw. Ba tax na journal bi di Walf daal dina ci ñëwaat. Et puis tamit gis nga ko rek, dund gi ni mu seeree fii ci Sénégal, rawatina kon alimentation bi, am na njeexital ci denrée yeeg li nga xamante ne pauvre appauvrir lii di repas yi. Ceebab jën sax la mu daan saf ak la ca daan nekk ci saf-safal ki ñoom jën ak yooyu amatul, ndax rek jamono moom métti, soxna si.
Metti na moom. Ñu dem ci Les Échos, Chérif.
Waaw, Les Échos daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni gis nga ko, mi ngi xam benn manifestation bu amoon fële ca New York. Benn compatriote boo xamante ne rek gis nga ko day porte plainte contre état ak mission bi nga xamante ni kon mooy ca l'ONU. Ku ne xamoon na ni président ma ngi fa yóbbaale fa nag ay partisans mag yu ni mel ba jàppante amoon fa. Gis nga ko rek, Alsane Sall waa tudd, moom nag mi ngi réclamer à l'état du Sénégal 22 millions de dollars et puis tamit soit 14 milliards de francs CFA, procédure baag yu ni mel ba ca consulat ba daal gis nga ko enregistré woon benn plainte buñ sukkandikoo ci ñoom. Kii moom muy Boubacar Diassi, mooy porte parole bu UCS, parti bu Ablaye Balde. Mi ngi nag wax li ko métti ci li nga xamante rek mooy li tax ñu daal di rejeté commission boobu mooy Ablaye Balde. Et puis positionnement beeg yu ni mel daal, nee na daal wégun Ablaye Balde te dañ ko bëgg a ñàkkal fayda ak yu ni mel. Moom moo tax Serigne Bassirou Gueye, ancien procureur bu Dakar, moom dañ ko affecté ca Thiès, wégun ko. Journal bi nag ne li tax ñu njort ne moo tax ñu yóbbu ko ca Thiès mooy lam jege woon Aminata Touré mi nga xamante kon nekkoon na fi ancien premier ministre. Et puis tamit ki nga xamante dafa rey xaritam bi nga xamante ni rek à cause d'un verre de whisky. Dafa mel ni kon sàngara ngi yàq dëkk bi.
Bés bi Le Jour ci grève ASECNA bi.
Waaw, mu mel ni kon secousse la ko tuddee l'ASECNA ak plusieurs pays yoo xamante daal muy Sénégal bokk nañ ci. Kon dinañ am impact boobu ci wàllu grève bi, ndax aiguilleur du ciel dogal bi nga xamante daal nañ ko jël. Am na nag ay réquisition yoo xamante ni kilifa yi def nañ ko ngir pousser gars yi ñu dem seen barabu liggéeyukaay, ay licenciement, suspension, poursuite judiciaire contre kon les contrevenants, yooyu yëpp am na ci. Mohamed Moussa mooy directeur général bu ASECNA, moom nee na syndicat bi gis nga ab organisation la boo xam daal ay lobby ñoo nekk ci ginnaaw, rawatina lobby nekk ci le plan international, ba tax ñu bëgg a perturber yu ni mel. Et puis tamit Moustapha Niass ak Baba Diaw itam ñu ngi leen di tudd ci mbiram rek luubal ak yu mel ci wàllu pétrole fa la nga xamante ni moom mooy ca Suisse. Et puis révélation bu nga xamante ni soo am Wardini moom moo ko def, nee na autorisation démolition.
Marché bu Sandaga daal dinañ koy annulé. Moom nag amoon na ba mu fi nekkee maire ville Dakar, amoon na ci jafe-jafe ak Alioune Ndoye mi nekk maire bu Dakar Plateau. Am na benn plaidoyer itam ci wàllu commune, ci wàllu commerce ak yu ni mel, économie bi nga xamante ni Mbagnick Diop def na ko.
Imam Moustapha Gueye ci L'As.
Les derniers instants d'un immortel, muy imam bi nga xamante ni gis nga ko, yàgg nañ ko xam fii ci Sénégal. Tey jii lañ koy jébbal suñu borom, moom lay ñëw sax bu ñëwee après levée du corps bi ñu yóbbu ko ci dëkk ba. Et puis inondation yi am fële ca Fatick, journal bi daal na ci ñëwaat. Soxna si nga xamante ni kon mooy Mané Mbodj, moom it ñàkk bakkanam bi muy mucc fële ca Touba. Journal bi daal dina ci woon Macky Sall daal dinay mere bu baax a baax ay militant am fële ca New York. Kii nag moom gis nga ko rek, bijou en or la benn élève boo xam troisième la def daal di sàcc.
Vox Populi.
Ñëw ci ba léegi rek lii di Suisse secrète yi ak Moustapha Niasse ak Baba Diaw ITOC ak AOG ak li nga xamante mooy ay compte conjoint. Mu mel ni kon ay révélation daal am na ci jëpp ci année 90 yi ba léegi. Ñoom ñaar nag moom wax nañ ci, mais Moustapha Niasse moom wedd na ni am na foofu ay compte. Ñëwaat ba léegi rek ci grève aiguilleurs du ciel yi, passation de service ministère de l'éducation nationale, am na ci lu ministre bu bees bi wax di Cheikh Oumar Anne.
Ñu dem ci Source A.
Ñëw rek ci li nga xamante ni mooy benn étudiante, 23 ans la am. Moom nag gis nga ko rek, dafa ñàkk bakkanam ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, mooy maanaam mi nga xamante ni dégg ngeen ko fi sànq. Sa famille nag dafa accusé rek ak tamit ay menaces yoo xam am na ci. Cheikh Omar Gueye moom it am na benn entretien boo xamante Cheikh nañ ko, moom mi nekk ANASER, mooy direction jëm kon ci li nga xamante rek mooy sécurité routière. Nee na rek une autoroute ak ay révélation daal dina ko ci dafa baax a baax jëm kon ci naka lan mën a def ba ñoŋal infrastructure yi, xeex fi accident yi ci Sénégal.
Idrissa Seck ci Le Témoin, Chérif.
Le Témoin ba léegi rek ak Idi, quel avenir dans Benno Bokk Yaakaar? Nomination kon d'Amadou Ba comme premier ministre, bouderie de Mimi Touré, affaiblissement AFP PS. Mel ni kon rek carte yi daal jaxasoo na ci majorité bi présidentielle bi, muy ay situation yoo xamante ne am na benn confusion. Avenir du leader de réew mi tamit mu mel ni kon am na rek ay incertitudes yoo xamante ni daan na ci am buñ sukkandikoo ci journal Le Témoin.
Ñu jàll léegi ci Sud Quotidien.
Prise en charge de la demande sociale, mel ni kon quand l'État mu ngeen ni rek bute sur ses ambitions, muy jafe-jafe xam ne am nañ ci bu baax a baax. Journal bi daan di ñëwaat. Et puis condamnation sélective jëm kon ci li nga xam ne mooy ay manifestation. Ancien premier ministre Abdoul Mbaye wax na ci ndax la xew ca Iran, communauté internationale bi dañ koy ñaawlu, te nee na amoon na fii Sénégal, kenn waxu ci dara.
Léegi tàggat yaram ak Record.
Muy match bi nga xamante ne dana dox Sénégal ak Bolivie, gis nga ko rek, temps de jeu ak tamit lu na ñëw ci équipe nationale bu Sénégal. Aliou Cissé ndax dina chambouler 11 de départ bi? Xëy na kii mën na cee bokk rek ak absence Edouard Mendy, muy Seny Dieng moom moo war a bouleverser lii di hiérarchie. Ballo Touré maître du couloir gauche, ab journal bi daal dina ci ñëwaat. Et puis tamit Boulaye Dia aux avant-postes, mel ni kon ay départ probable daal, journal bi daal dina ci ñëwaat. Et puis tamit parole d'ex kii moom muy Cheikh Sidi Ba ñëw na ci ay anecdotes yoo xamante ni ba muy football daana ko séq ak ay footballeurs africains.
Football ba tey ak Stade.
Ba léegi muy Crépin Diatta mi moom it son retour, journal bi daal dina ci ñëwaat. Le retour du prince la ko daal di tuddee, mu ngi rek mën a nekk lieutenant bu Sadio Mané. Aliou Cissé kon récupéré na un joueur majeur, moom mi nga xamante ni dafa wuute woon sax lii di Coupe d'Afrique ndax blessure boo xamante ni amoon na ko, moom Crépin Diatta. Et puis tamit gis nga ko rek, amical, le Sénégal explose le Maroc, Demba Mbaye réussit kon son baptême du feu ak bit yoo xamante ni bari na trop. Neymar tamit gis nga ko ci Coupe du monde bi, mi ngi koy waajal bu baax a baax.
Ñu jeexalee ak Sunu Lamb.
Sunu Lamb ñëw rek ci saison bi passé ak Zarko ak tamit fils de Balla, Ada Fass ak Mor Kankang. Dafa mel ni jàpp nañ daal ñooy quatre lutteurs yi nga xam ne daal ñoo gënoon a xarañ ci saison bi génn, muy Sunu Lamb, soxna Naata.
Jërëjëf Chérif, ci kanam incha Allah di nga dellu si waat yaatalaat ko laataa ngay dem indi lu mel ni L'Observateur ci li mu jagleel xëtam mu njëkk bi. Ci la ñuy taxaw tuuti, Marcel Farba Maroun, muy ay woto yu ñu war a jox député 14e législature bi. Législature bi passé muy 13e bi, ñu ne joxe na lu ëpp 165 véhicules député sortant yi. Te moo ne boobu ba léegi dañuy wax yaxanal. Am na yenn député yoo xam ne nekkoon nañ ci 13e bi, nekkaat nañ ci 14e, te boo moyul oto yu bees yi dinañ ci am prétexte la pour wax ci wàllum yaxanal bi, ndax mën nañ koo wax tamit ci gouvernement bi et tout, mu yaxanal bi ñu doon wax boobu ba léegi daanaka furaas la.
C'est ça, mën nañ wax ne qu'on est loin du concept de li nga xamante ne moom mooy gouvernance sobre ak vertueuse bi ñu fi diggoon. D'autant plus que lu jëm ci wàllu Assemblée nationale bi, mën nañ wax ne pas mal de députés quand même mérité wuñu yenn avantages yi, ndaxte absentéisme bi ñu fa jot a nemmeeku ci 13e législature bi génn. À l'origine, je pense que ay véhicules bu ñu koy alloué ay députés, c'est pour justement leur permettre.
Ci yenn gox-goxaan yi ñu fay mën di déplacer wu. Mais je pense que voilà, mobilité bi, je pense que tel n'est plus trop le cas ci suñu parlementaire yu bees yi, même si bon, am na ci ñoo xamante ne, l'exception confirmant la règle, am na ci ay députés yoo xam ne quand même ils ont été méritants. Quid de l'hôtel itam des députés, pour élargir un petit peu plus li nga xamante ne moom mooy avantage ñi am? Ñu ngi ko doon wax sànq, benn hôtel boo xamante ne c'est acquis aux députés, mais est-ce que ñu fay qui a été réfectionné, voilà, ñu teg ci, ñu def ci xaalis bu bëri.
Qui a été réfectionné,
Donc on se demande est-ce que ñu ngi fréquenter ces endroits-là et que même bu demee ba pare complètement, est-ce que ba léegi tel sera le cas? Donc mu am ay avantages yi nga xamante ni bëri na trop en général ci ñu nekk ci parlement bi ak tamit plus étendu, de façon plus étendue, ñu nekk ci gouvernement beeg ak yi di mel. Donc mu di benn façon, selon moi, d'encourager peut-être indirectement politiciens yi nga xamante ne, en tout cas nit yi nga xamante ne dañoo bëgg a dugg ci politique pour mën a fexe ba se servir et non pas ce qui est décrit dans le concept, même dans le principe en tout cas ci wàllu politique, mooy ne pas se servir mais servir le peuple. Malheureusement dafa am ñoo xamante ne avantage yu mel noonu la ñuy bëgg di saisir et puis saisir la balle au rebond pour mën a fexe ba mën cee profiter.
Chérif, ce que je n'ai pas compris, l'État cède plus de 165 véhicules aux députés sortants. Xanaa daf ci am ñu amoon ñaari oto wala lu ko ëpp?
Oto yi ñoom ñoo mooy oto yi ñu doon dawal yi moomoon. Donc bu fekkante ne dafa am législature bu bees, ñu war a jëndal.
165 députés moo fi am, donc ku nekk benn woto la du wala?
Waaw.
Mais plus de 165 véhicules.
Waaw, mais xam naa am na ci ñoo xamante ne aussi dañ ci doon am ñaar parce que bu
Waaw, loolu laay laaj, ndax dafa am ñu doon am ñaari woto wala?
Bureau bi, ñi bokk ci bureau bi, am na ñoo xamante ne dañuy am, mën nañoo am ñaari oto quoi. Donc moom loolu la quoi. Beneen bi moom mooy
Ñaari oto tamit ci ah, ñaari oto pour début, yow da ngaa mën a xaaj sa bopp, def sa bopp ci ñaari oto yi. Ah, nañ waxante dëgg rek, Chérif.
Loolu moom il faut.
Parce que man, c'est ce qui a attiré mon attention, 165 députés lañ wax, mais quand on dit plus.
Waaw, non, parce que bureau bi la quoi, am na ñu nekk ci bureau yoo xamante vraiment dañuy am benn oto.
Ah, xëy na dinañu expliquer lan moo tax ñuy am ñaar.
Ñaari oto yi.
Peut-être qu'on
Mais li ci am solo, oto moom député mënut a ñàkk ci député ñu am, parce que liggéey bi ñu def laaj na, surtout ñi nga xamante ni quand même dëkkoon Ndakaaru di dem yenn saa yi ci base ba ak fan dëkkoon ak fan leen fale, xool jafe-jafe askan wi ngir mën nga ñëw taxawoo ko. Mais li ñu wax rek mooy comme ni ñu ko waxee, wàllu yaxanal gi. Waaw, parce que bu fekkante ni man dama jàpp ni c'est pas du populisme wala nangam, am na ci ñoo xamante ni bokkoon nañ ci législature ba 13e bi, ñu reconduire leen. Est-ce que ñooñu seeni oto bu mënee fonctionner ba léegi, jar na kon ñu leen di boole ci ñi war a amaat oto ci législature bu bees? Yooyu mooy ay laaj yoo xamante ne parce que fi jamono toll, il faut ñu ko wax. Beneen bi tam mooy Assemblée nationale, yàgg nañ ko wax, contrôler li nga xamante ni moom mooy koppar yi ak nañ koy jëfandikoo, rawatina ci wàllu transparence ak bu ñuy def acquisition ci wàllu oto. Chaque fois daana fi jur polémique, si vous vous rappelez bien, ci ay concessionnaires rek ba mu am ci ay guerre sax ci ñi nga xamante ni quand même ñoo yor oto yi. Et on espère que cette fois-ci, ak ni assemblée bi tëddee, oto yi en tout cas kan ni jox marché bi sa déjà dana leer, dana am déjà transparence bu leer naññ ba ay njuuj njaaj ak i tappal ak yooyu war bu mu ci am. Beneen bi mooy comme ni ngeen ko waxee, toll nañ foo xamante ni président Macky Sall surtout moom bi mu doog a ñëw ci pouvoir bi, Marcel fàttali na fi benn slogan, gestion sobre et vertueuse. Moom ci boppam, même ci gouvernement bi, waxoon na dañuy rationaliser li nga xamante ni que moom mooy train de vie l'état beeg yu ni mel. Mais li ñu nemmeeku mooy en tout cas ci pratique bi des na ba léegi, parce que nombre de ministres rek, boo xoolee gouvernement bi, 25 lan ñu waxoon, tey gis nga ñu ngi ci 38. Boobu au delà de ça, yaa ngi les ministres conseillers ñëwagun, mission yi nga xamante ni ay chargé de mission ak yu ni mel yu ñëwagut, agence yi ñëwagut ak yeneen direction yoo xamante ni ñi ngi fii ci Sénégal. Même le téléphone, waxoon na ni wéy dañ koy yaxanal parce que ni ñu koy jëfandikoo am na loo xamante ni ne woon nañ wéy dinañ ko ci gagné, mais gis nañ ba léegi tamit yàq gi. Boo demee ci administration bi, loolu ba léegi mi ngi fi. Te moom it même waxoon sax benn moment dañu arrêté sax di jëndal fonctionnaire yi ay oto, sinon ay indemnité ak yu ni mel jox leen ko ñoom jëndal seen bopp. Lu tax loolu defuñ ko fi nga xamante ni également moom mooy ci Assemblée nationale ngir loolu lépp mën a am quoi? Parce que gis nañ ni quand même parc automobile état bi am na ci oto yoo xamante ni du sax yàqu, lu ci panne as tuut ñu jël yóbbu ko DMTA wala ñu yóbbu ko feneen mu yàqu, wala ñu jaay ko ci anam yoo xamante ni quand même mëneesoon na ko defal ngir jëfandoo ko. Mais li ñu xaar en tout cas ci Assemblée nationale bees moom, loolu moom bokk na ci, parce que yàqu baaxul. Dañoo nekk ci jamonoy crise yoo xamante ni du gouvernement de combat la nekk bu ne ñoom ñoo koy waxal seen bopp, seen gouvernement de combat ak seen i expression. Mais combat bi gën a am solo mooy ñoom ñu wane l'exemple, ñoom ñi nga xamante ni quand même ñoom ñoo jiite askan wi, ngir su ko defee lu ñu mën a wax nit ñi mën koo gëm. Rawatina député yi nga xamante ni également ñoo nekkoon ci opposition bi, comme ni nga ko waxee rek, parce que yéenekaay bi di Walf daal dina ci ñëwaat ci wàllu cumul yi. Ñoom it bu ñu dem rek gis privilège yi ba fàtte la tax Ñu daal leen fa yóbbu, surtout askan wi nga xamante ne am na yaakaar ci ñoom ngir ñu mën leen faa taxawalee ngir mu daal di ñoŋal. Mais daal koppari Assemblée nationale moom, tudd nañ ci questeur ak yu ni mel, war nañoo xoolaat saytu bu baax a baax jëfandikoo ga ngir yeneen institution yi ni leen di contrôler, ñu mën ko contrôler ngir mbiri leer.
Ibou, bu ma juumul, defe naa Doudou Wade laa déggoon mu koy wax sax ni député yi bu ñuy dem mën nañ leen a jaay oto yi, mais ci benn somme bu symbolique, maanaam benn somme bu tuuti rek ngir ñu mën ko yóbbaale. Loolu gaa mën nañ koo nangu ndax bëri na ay sociétés yoo xam ne ñoom noonu la ñuy doxalee ak seen liggéeykat yi ci biir. Bu ñu amee lu ñuy jaay, dañ leen koy proposer ngir loolu lépp rek ci yaxanal bi mën nañ koo jàppee noonu.
Waaw, Chérif tudd na ko léegi di benn service état boo xamante ne bokk na ci lii que muy DMTA. Donc yaakaar naa loolu bokk na ngir ñu gën a contrôler li nga xamante ne moo aju ci lépp lu matériel, rawatina lu aju ci daamar yooyu ñu tudd léegi. Wax nga ko, njiitu réew mi bi mu ñëwee, gouvernance sobre et vertueuse la ñu waxoon ngir fexe ba yaxanal yenn dépenses yi nga xamante ne noonu nañ ko faral di amal saa su nekk. Donc bu fekkente ne législature bu ñëw, oto yi fi nekkoon ñu yëkkati bàyyi ko ñooñu, ñeneen ñi ñëwaat ñu yëkkatiwaat, parce que bu dee 165 députés la au minimum, li ci manqué ñu am 200 véhicules, parce que wax nañ ko léegi, dina ci am ñoo xamante ne ñaari daamar la ñu am. Donc loolu tamit yaakaar naa jot nañ ñu saytu ko. Réew mu mel ni Sénégal, bu fekkente ne Assemblée nationale askan wi leen fa tax a toog nag, faw ñu xoolaat nañuy doxale aussi, parce que yaakaar naa bu dee woto rek yi ñu yor mën na leen permettre ñu def seeni activité li ñu ware quoi. Bu dee sax ñi nga xamante ne dañuy faral di déplacer wu di dem ci yenn gox-goxaan yu xaw a sori yi, on peut comprendre ñaari oto. Mais ñi nekk fii ci Ndakaaru, man je vois pas vraiment la pertinence ñu yëkkati ñaari oto. Xëy na buñ fi ñëwee benn jour dinañu expliquer lan moo waral boobu la taxawaay.
Ci kanam tuuti Pape Djibril Fall dina ñëw, ab député la bu bees, incha Allah.
Pape Djibril n'est pas concerné parce que il n'est pas membre du bureau.
Non, waxuñu ne membre la du bureau, kii dafa ne député yi. Ma ne ko benn député dinañ ko dalal ci kanam, Pape Djibril, quoi qu'on puisse dire, même bu bokkul ci commission yi, xam na li xew Assemblée nationale.
Xëy na jot.
Yow mën nga nekk TFM te doo xam li fi xew.
Mais gan la, day doog a ñëw nag.
Ah, bu dee door a ñëw nag. Chérif, bàyyi li ngay def.
Et justement, pour terminer ci li ngeen doon wax léegi naata, soo xoolee fi mu nekk nii Sénégal, ñu bari dañoo jàpp ni que politique tey jii, à part sport de haut niveau bi, moo fi nekk moyen bu gën a gaaw pour nga am ascension sociale. Te genre mbir yu mel nii moom moo koy wane en fait, parce que suñuy gis genre pratique yi, ñoom tamit da leen di gën a conforter ci loolu. Te loolu tamit day gën a tax tamit politiciens ñoom tamit di gën a reyante seen biir, di gën a xëccoo seen biir ngir jot ci avantage yooyu. Te soo xoolee barki démb, am na benn photo boo xamee ni dañ ko gis ci internet bi, muy benn ancien premier ministre français.
Jean Castex nekk ci biir métro bi.
Ñu photo ko ci, mais moom da Jean dafa renoncer ay avantages yu bari. Seen premier ministre boobu bëgg a dellu si nekk citoyen normal boo xamee ni genre avantage yu pompe yooyu yëpp da ko jël teg ko fële, dund di déplacé wu en métro. Xam nga ni kooku sori na tey jii ay ancien député yu nekk fii di jël ci ay oto yoo xamee ni ci anam yoo xamee ni kenn xamul.
Loolu sori na Chérif mi sax nag.
Uniquement pour
Chérif mi rek kenn du ko jëlloo car rapide, mi ngi nii moom mii donc kenn du ko jëlloo.
Au moins Chérif sax xaalisam la koy jëndee.
Wax dëgg Yàlla, sama ñaq la de.
Waaw, sa ñaq la ak kii durement.
Merci Cheikh. Cheikh, tey daal da ngaa jubóog Chérif laa gis. Yàlla baax na, dañuy jàll ci beneen ponk muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde.